Nit ñi ay gor nga fekk si Mbàkke, nit ñu nangoo liggéey di dunde seenu ñaq nga fekk si, ay taalibe Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall nga fekk si, ñu baax lañu. Miim réew ku fi juddoo doo mën a bon, ndax waajur yi dañoo sell, dañoo baax, nangoo liggéey, am jom te bëgguñu fi kenn lu seenu ñaq la ñuy dundee. Loolu dañ koy seereel ñëpp. Bés bii nag nga xam ne dañ koo jagaleel Sëñ Tuubaa, di fi jàngi xasida, di fi tudd Yàlla, te ñu tuddee bés bi nag xalifa général de Baye Fall, muy Sëñ Amdi Menda Fall, moom lañ tuddee guddi gii. Xam naa liggéey bi ñu doon liggéey Touba bi, yitte yu bari yi dana ko jàpp xaw a gàllankoor ci délégation bi, waaye xam naa ku leen gis ay ndawam ñu ngi ci aw yoon. Man nag bés bi dafa maa siggil lool, ndax lu tax kere ba ñuy sos daayira bii, réew mi yaatu na lool, kilifa yi yaatu na lool, te man du ma dara lu may seen sagarab tëgg bu tikkiwut dara. Waaye dañ maa woo ba ma ñëw, ñu ne dañoo sos ab daayira, muy daayira ab Sëñ Tuubaa. Ñu bëgg koo yóbbu ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, muy Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw. Te nun xamuñu Sëñ Saaliw, xamuñu këram, mosuñu faa dem, xamuñu fu ñu jaar ba am daayira. Man lañ jiital, maa leen yóbbu ba ci kanam Sëriñ Saaliw. Ñu toog, ma ne sëriñ bi ñii Tuubaa Mboyeen lañ dëkk, ab turu daayira lañ bëgg, seen ab liggéey ngi nii. Man lañ yaakaar, ñu yaakaar la ci, ñu ne yaakaar na maa leen di omat ba ni la ci sa kanam Mbàkke. Sëñ bi keroog dafa bég lool, ree ba yëpp di feeñ. Mu bind turu daayira jox leen. At ma ca topp laa ko ànd ak ñoom. Ca déwén si ñëw, ma ne dem leen, xam ngeen yoon, dootuma dem. Kon man fii taxaw bi di fi wax, man saf naa ci sax. Loolu nag dama cee bég lool, ndax mbir buñ ko dee sos, wóolu la ca, jiital la ca, nga dem ba màgg ba mel nii nga fekke ko, loolu man ak cant Yàlla rek laa ci am. Kon Moodu, ñu ngi leen di sant, di sant mboolem waa daayira bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant mboolem ñi teew si ci bés bi te bés bi tax leen a jóg, di ñaan sa Borom subhaanahu tabaaraka wa taala ma nga xam ne dara tëwu ko, mu jàppaleen bés bi, làqaleen ko fa yàq yéegul, ba lépp fu ngeen bëgg mu yóbbul ko su foofa seen njort ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko saahibul fadila jaajëfale ci ñetti fan yi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toogal Cheikhul Xadim. Nu di ko sant, di ko gërëm, di ko jottali cant ak bindeef yi yépp ak ngërëmal bindeef yi yépp ci nim joxe xasida yi àq ba wutal ko bis, waaye nim joxe maam Cheikh Ibrahima Fall àq ba wutal ko bis. Nu ñaan Yàlla bis boobu Yàlla nañ ko def ci kanamam ay at yu bare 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 bare, te mu ànd ak ak wér ak ak tal ak ak fekke, te lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa Yàlla nañ ko ànd ak moom. Nuy nuyu bokk yi fi daje yépp nag, di siyaar kenn ku nekk, di jox kenn ku nekk wàccuwaay wan la war a jox fa nga toog, di saafonteeg yow ci sunu kaddu, def ko muy sunu loxo sa digganteeg sa loxo, di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mu mel ni jataayub cant rek, ñu woote fi cant, ay santkat wuy si, nu daje ci barabub santukaay bi, fas yéene sant jenn jëmm rek, te jenn jëmm rek di bunt sunu bunt ci moom, muy sant Sëñ Tuubaa lañ fi woote. Cheikh Ibra lañ def muy caabi bunt bi. Nu waaxu daje fi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax ku fi ñëw rek Sëñ Tuubaa nga wuy si, ndax Sëñ Tuubaa lañ fi woote. Ku wuy si ku nekkit suñ la ne ku ñu tudde bis bi wala kan mooy bunte bis bi, da ngay wax ne Cheikh Ibra rek. Lu ñu woote ngir Sëñ Tuubaa nag, Cheikh Ibra buntu ba, ku dib taalibe ku nekk ca nga ak foo mën a nekk. Kon.
Fi kàddu gi bàyyi ko ñëw ci noonu rek, noo ngi jaajëfal jëmm jooju bu baax, muy sëriñ Kaaw Caamum Cheikh Ibra, te buntam di sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Nuy gërëm ñi fi teew ñëpp nag, kenn ku nekk. Xam naa kàddu yi bett nañu lool ci nu war koo joxe nam nu waree, waaye ci gàttal rek noo ngi gis ne kilifa aada yi, kilifa diine yi daje nañ ci kaw. Kii di sunu buntu ci Sëriñ Touba, nekkal fi Sëriñ Touba di dere tamit, muy sëriñ Mam Mor, noo ngi koy jox wàccu waayam bu wax Mbakke. Ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, du jar delluwaat. Xam nga ne Sëriñ Touba rek la fi indi, Sëriñ Touba nga fi nekkal, di dereti Sëriñ Touba it. Ñi ngi fi fekkit xoole nañ la bëntub Sëriñ Touba te duñ dellu ginnaaw ci loolu, loolu doy na. Nuy siyaar kilifa yi ci kaw yépp nag, bàyyiwunu kenn, di leen gërëm ci woote gi ngeen wuy si. Ñu woote Sëriñ Touba, ngeen wuy si ngir Sëriñ Touba. Kon jaajëfal leen ngir Sëriñ Touba day war. Kilifa aada yi doog di yéeg léegi it, nga xam ne noo bokk dëkk, noo bokk sunu bokk, noo bokk réew mi, bokk gox bi. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax, di ko jox kilifa gi leen fi yebal, di rafetlu bu baax doxin wi, li weesu ak li ñu toll tey, ak am yaakaar ci li nu jublu te àggagunu ci. Waaye Sëriñ Tuubaa koo xam ne nag boo ko wooteelee bés dana am xemmemteef lool ci nga jiital ci alxuraan ci jàng ko. Fekk na ñu jàng fi juróomi kaamil ba xatma ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa boo ko wooteelee xasida, wax na ne wacc altawal li fii an muxtaari junnata kulla xaari yi annaari. Bis buñ ma wooteel te woote ko di fa nettali sama xasida yi may tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, képp koo xam ne fekk nga boobu barab ak foo mën a jóge, bu la wóoree ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ak xasida yi fay jàng moo la tax a jóg, fa nga jóge lu mu sori sori, tànk boo yëkkati suuf su ca wadde malayka yaa ngi koy for ci ñëw gi ak dellu gi. Sëriñ Tuubaa ko wax. Dañ la ci jéggal sa bàkkaar, dañ la ci fayal say bor, dañ la kafaaral àq yi dox sa diggante ak bindeef yi. Loolu kenn ku ko mën a am, mag ñi mënuñu koon a am, ndax booba Sëriñ Tuubaa néew fi. Moo tax mag ñi mënuñu koon a am. Ba tax na tey mag ñi bépp dëkk boo xam ne ña nga fay woote lu mel nii, mag ña nekk ca barsàq jóge woon ci boobee dëkk, ñi ngi yëg Sëriñ Tuubaa fa mu tëdd. Ndax buñ dee waxtaanee Sëriñ Tuubaa, leer gi bàyyi ko ci kaw te malayka yi di ko indi, leer googu day jàll ba ci ñi dëkkan ca dëkk ba. Buñ dégg jàng xasida yi, leer gi bàyyi ko ci kaw tey wàcc, day jàll ba ci ñooñu. Kon yéen waa dëkk bi, li ngeen def, defalu ngeen ko seen bopp, defal ngeen ko mag ñi nga xam ne ñoo leen meññante ba leen fi.
Xanaa kon dañuy sant bu baax rek, sant Sëñ Tuubaa baax, sant waa dëkk bi. Modou Yàdd mii, sëñ Jili Silla, diiwaan Silla moo ñu boole woon ca Ndakaaru. Yàlla dogal boobaak léegi nag moom mu neex a àndal lool. Defe naa ne yoon wi mooy sama ñaareelu yoon wu ma ñëwee ci jàng yi. Mu jaral ma ko nag, dëkk bi jaral ma ko. Fekk na nag xamante woon nañ lu yàgg, waaye bii mooy sama ñaareelu yoon ma ñëw ci jàng yi. Ba tax na moom dafa neex a àndal, ndax dañuy wax ne xarit, dañuy wax ne sëñ Abdou Khadre waxoon na ko jamonoy Senghor. Booba ñu waxoon ko ne Senghor mii sa xarit, mu ndax xarit bu yowmal xiyaamee suñu borom da koy laaj. Mu doon loo xam ne nag lu jara sàmm la, tam moom it mu sàmm ko lool. Ba tax na loolu bokk na ci li nga xamee ne may moom laay sàmm. Bu ma nekkee Ndakaaru day ñëw ci man, dama ñëw ci moom. Bu ma nekkee Touba ci Guy Mbind, moom mu nekk Touba, day ñëw ci man, damay ñëw ci moom. Kon xam nga loolu lu doon na loo xam ne lu sax la, doon na loo xam ne maanaam luñ sàmm la ñun ñaar. Moo waral lu muy dugg daf ma koy wax, lu may dugg dama koy wax. Dañuy sottante xalaat itam ci yu baree bare bare. Te àddina loolu moo fi ne. Moo tax ñu ne nit nitem mooy garabam, waaye nit nit itam mooy garabam. Ba Tax na loolu bokk na ci li nga xamee ne maanaam dama koy sàmm mu koy sàmm. Ñuy sant waa dëkk bu baax a baax a baax, ndax lu mel nii maanaam dafa ala daw mi. Loolu ñuy wax dafa ala daw mi, man dama gis ne dafa ala daw mi. Ndax li tax mu ala daw mi, bis bu mel nii nga taxawal ko, tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Muntaxa woote démb ak tey, tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon dafa mel ne yéen da ngeen a yëg loolu. Ndax kat xam naa ne ba ngeen koy jàpp boobu fekkagul sëñ bi woote. Kon bu ngeen ko defee jàpp ko tuddee ko sëñ bi woote, moom it tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon kat yéen da ngeen a ñëw nag fekk ca liggéeyu sëñ ba, ngeen dugal ci ngeen dugal ci seen gopp. Loolu ngeen def moo tax seen bis bi jàpp naa ne dana wuuteeg bis yi fi jàlloon nag. Waaw, jàpp naa ne moom dana wuuteeg bis yi fi jàlloon nag. Li sëñ bi wax moom moo ci ne rek. Xam nga mag ñi buñ liggéeyee loo xamee ne maanaam seen liggéey dafa du naax saay, moo waral xale yi biñ ñëwee mel nii ñu mel. Ndax bu fekkoon ne seen liggéey naax saay nag xale yi duñ mel nii ñu mel. Te maanaam dañuy wax ne bu fekkee ne mag ñi dañoo jiitu, ah te la nekk yomal xiyaam moom kenn ñëw dellusiwaatagul ne lii moo fa xew. Kon mag xale yi fi nekk war nañ leen di ñaanal bu baax a baax, war nañ leen ñaanal bu baax de. Ndax dañoo wax ne maanaam mag bu fekkee ne dafa bàyyi fi ay milliards, ñu ne milliards yooyee boo fi bàyyiwul xale boo yar ba yar ca njub, milliards yi la comme zéro. Ndax da cay def lu neexul Yàlla, mu fekk la fa nga nekk nga koy jéppi. Waaye nag dañoo wax ne bu fekkee ne mag dafay bàyyi benn xale, waaye bàyyi fi milliard de, mu bàyyi fi benn xale yar ko ci diine, teg ko ci njub, ba mu koy defal bit bu set benn xulwa sax, maanaam loolee mooy alal. Loolu mooy alal. Moo waral nag maanaam seen bis bii ngeen tàmbali ci maanaam wàcc ci ay kaamil. Kaamil yooyee moo leen di jariñ waa dëkk bi, jariñ waa àddina bi, jariñ leen ñoom ña nekk ci barsax. Leen li fi defaat nag ak cant la moom. Waaw, waaye kaamil ya moom mooy li nga xam ne moom mooy jariñ fii, jariñ fañ jëm. Li ñuy tegu rek ak cant la. Waaw, jàng yi moom ak cant la. Maanaam da ngay cant, waaye nag moom ñoo ñi nekk barsax ñoom kaamil yi moo leen di jariñ. Kon loolu dafay jar maanaam bu ngeen cotisé tee moom na mat milliard, waaye maam ñi jàng kaamil yi moom na ngeen fexe ba lu mu gën a bari mu gën, lu mu gën a sell mu gën, waaye lu ngeen leen gën a teral nag mu gën. Ñi jàng kaamil yi. Waaw, moom da ngeen fexe lu mu gën a bari mu gën. Buñ ca mënee boole ay fi daaw baax na ci, maanaam seet ay basmala mbaa ay laa ilaaha illallaah mbaa astaxfirullah yoo xamee ne maanaam da ngeen ko wutalub lim boole ko ca. Kenn ku ne su ko bu kaamil bi jeexee ñu wut ay lim yu takku boole ko ci, ndax loolu kat mooy jëriñ ña dem de, te moo leen jëriñ tam. Ndax ñi fi ne li tax mu leen jëriñ mooy ña dem bu fekkee ne maanaam defal ngeen leen loolu, ñoom dañ koy yëg. Buñ ko yëgee mu yegg ci ñoom, dañ leen di sant ngeen yàgg fi wér ba man leen koy defal. Kon lu ngeen mën a def rek, ñiy jàng kaamil yi moom def ay fi daaw ak yooyu, ñooñ moom lu ngeen mën a dajale nañ bég. Su ko defee nag ñiy cant cant gi nag moom ñooñam lu ci des moom ñu jëfandikoo ko moom. Loolu moom na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax mag ñi kat buñ defutoon, buñ leen tegutoon ci njub, teg leen ci lislaam, tey lii tey du ngeen ko mën a am.
Yëkkati kàddu yi ci ndigalal xalifatul maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Amiin. Waaye ñu doore siyaar bi ak nuyoo bi ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg ñun ñëpp, di Sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir. Moom it yàlla na ko fi Yàlla saxal lool, yàggal ko fi ba lu mu naalal maam tedd Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu yëgale ko ci sagoom ba naal yeneen naal ci ànd ko doom yëpp. Ñu ko sant baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ci lañ jóge tey, moom ko doon liggéeyloo, muy bisub Zikrullah démb ak tey. Jóge fa jaar ci suñu kilifa Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda bi nga xam ne ñu ngi koy siyaar bu baax a baax moom fa mu nekk, ñu tuddee ko bis bi doog a agsi fii. Kon fa nu jógee ngërëm a nga fa, ngërëm loolu yàlla nañu fekk fii. Ñu siyaar waa dëkk bi yëpp, doore ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Mamoor Mbàkke, ndax Kër Cheikh Ibra Fall daa baaxoo fu mu toog ka fa sant Mbàkke di kilifa jotaay ba, ndax moo fa nekk Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Kon Sëñ Mamoor, ñu lay siyaare baax, di la jox sa yéeguwaay. Ñun ñu nooy wàcc.
Waaw.
Donc dañuy wax ñu lay jox sa wàccuwaay, waaye yéen waru leen a wàcc, ñun ñoo war a wàcc. Mbàkke, yéen na ngeen ne ca kaw.
Waaw.
Ñun waa kër Cheikh Ibra Fall ñu ne ci suuf. Mbàkke, gëm nañ leen. Di siyaare waa dëkk bi ci njiital jëwriñu Sëriñ Hamdi Modou Fall Mbenn mii fi toog, nga xam ne sëriñ bi moo ko fi toftaloo, nekkal ne ko nag ma fi nekkal, nekk laa leen fi ñun ñii, ba lépp lu fi aajo yoo xam ne ci sëriñ bi la war a bàyyi ko jëm si ci dongo yi, sëriñ bi leen ko yeggaleel, muy Sëriñ Modou Bane. Muy tànk sëriñ bi ci dëkk bi, di loxo sëriñ bi ci dëkk bi, di kàddoom, di léppam. Kon Sëriñ Modou yi dana fi yàgg loolu te ànd ak wér. Di nuyu autorité yi nga xam ne ñu ngi ci kaw jotaay boobu yi, sëñ Baas waa kër Baye Mbaye Baas, fàtte ma leen, ñu ngi siyaare baax la. Sëñ Mourtala Baas, sama wóllare, sama xarit, ñu ngi siyaare. Ñi nga xam ne yéen a dem ak man sëñ Kaaw, njaboot gi nga xam ne yéen ñëpp yéen a fi nekk, ñu ngi leen siyaare baax. Xëy na lim bi ñëpp du yomb, sëñ Ousmane Faye fàttewuñ leen ak njaboot gépp. Kenn ku ci nekk rek, bu ñu tuddee sëñ Mamoor mais rek, jëlal sa jëmm ji dugal ko ci biir.
Dëgg la.
Te xam ne bokk nga ci nuyoo ba. Kon ñun ñëpp nañ maase wax alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Ndax liggéey bi kat, bu fekkoon ne njabootu Sëriñ Tuubaa teewuñu fi ak njabootu Maam Cheikh Ibra Fall, yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal bis bi di ko def, tudde ko ak sant bu ngeen sant Maam Cheikh Ibra Fall, seen xel war naa jaxasoo.
Dëgg la.
Mbaa bokk war ngeen tiitit lool ci seen jëm bopp yi, ndax taxawal dara comme noonu nga ko waxee te njabootu Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall néewuñu fa ci dëkk bi, waaw, fu mu mënti doon, buñ fa nekkul loolee du dëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon sant leen Yàlla baax a baax.
Alhamdulilah.
Te góorgóorluwaat baax a baax. Loolu moo doon nuyoo bi, doon it nuyoo sëriñ bi, ndax dañoo jël nuyoo sëriñ bi rek jaar la dolli ko ci suñu bos.
Ndeysaan.
Muy genn. Loolu doon nuyoo sëriñ bi ak siyaaru sëriñ bi, waaye di taataan it seen gos, di leen ko nangul, parce que yéen leen yóbbul ci sëriñ ba.
Ndeysaan.
Mu yegg fa moom ni ngeen ko bëggee. Sëriñ bi nag suñu kilifa la, suñu sëriñ, suñu wajur, suñu lépp. Bu fi yónnee woon Baye Modou Bane mi képp doy na sëkk, mbaa boobu kenn ci ndongo yi képp rek matal na leen. Waaye ba ngeen ko tuddee bis bi ba léegi, maa ngi leen seereel ni fàttewu ko benn yoon.
Alhamdulilah.
Saa bu xëyee ma ngay soññee ci bis boobee kañ la, saa bu xëyee ma ngay laaj dong ya mbaa ña nga ca bis boobee ñu ko tuddee, ndax aw turam la, moo ko moom. Cant gi dañ koy def di ko tudd defal maamam, waaye moo fi maamam tey jii sa tey doon maamam.
Dëgg la.
Kon na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin.
Mu wax ne bu leen yónnee woon ay oto yu bëri mbaa mbooloo mu bëri it du am solo, ndax dañuy toog wax rek daa delluwaat ci it.
Dëgg la.
Bu fi yónnee woon ay milliards it, nu mu mën a toll it, dañ koy jëfandikoo ci genn guddi mbaa ñaar rek mu jeex, ñu delluwaat ci suñu yitte bopp. Waaye dafa wax ne li mu yónnee mooy li ëpp solo fi noonu nun dongo yi, ëpp solo ci taalibe yi, mu di ak ñaan.
Ndeysaan.
Ñaan boo xam ne da koy def ci suñu jëmm yi, maam Baye Modou bi jóge ca moom, jóge kër Sëñ Muntaxa, jaar ci moom ñëw fii. Ñaan boo xam ne ku nu gis sa àll jëpp mën na fay jaar.
Ah, alhamdulilah rabbil Alhamdulilah rabbil.
ci barke Maam Cheikh. Loolu nag mooy li ëpp solo ci àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Tuddewu leen bis bi sëñ am ni ngir mu yónnee leen mbooloo mu dul jeex.
Déedéet.
Tuddewu leen ko ngir mu yónnee leen alal ju dul jeex.
Dëgg la.
Ndax yàgg ngeen ko def di ko defat ci seen doole bopp ak jëmmi Sëñ Tuubaa, Maam Cheikh Fall, ak ci seen wërsëg. Waaye da ngeen ko tudde ngir wormaale ko ko, ngir delloo ko cër bi mu moom, ngir xam ne moo fi tey Maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir xam ne njaboot bi fi nekk yépp ci dëkk bi njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolee tax ngeen tudde ko bis bi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu ci nuyu yi gën a tedd, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ñu fekk ci baas bi. Ki ma jiitu wax na ko léegi, muy sëñ Mamor, sëñ Mourtala Baas ak suñu baay Kaw Caam. Bu ñu limee dañuy juum. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ziar, ziar yi gën a màgg. Bu ñu jógee ci loolu, Dañuy nuyu waa Mboyeen yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Abdou Aziz nag di jégguluwaat ci ngant bi nga xamante ne bii moo ko téye. Ñépp xam nañ ne fi ñu toll nii dafa xat trop, waaye nag moom Mboyeen daf ci bokk ci cër yu baree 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 bare, te loolu it daf koy feddli di ko wax fépp fu ñu nekk, parce que li nga xamante ni bii bëgg na ko te di ko sàkku, lam ca wax mooy xam na ne Mboyeen ab dëkk ma, xam na ne it Mboyeen waaru biiram la. Kon tey su lu mel nii amee, mu yebal fi délégation bu toll nii, waa Mboyeen xam ngeen ne Abdou Aziz seen doom la, xam ngeen ne Abdou Aziz seen jarbaat la, xam ngeen ne it Abdou Aziz seenam Abdou Aziz la. Ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye dañu am ci moom yaakaar, yaakaar jooju Yàlla bu ko suñu borom tas, parce que li nga xamante ne bii moom lay sàkku, ba mu déposé candidature am, la mu njëkk a wax, sortie ba mu njëkk a def, dane ñeenti candidat yi nekk Caxar te defar rek tax leen a jóg, Yàlla na ko ñépp fekke, Yàlla na ko ñépp fekke ak tal, bu ci kenn manqué, bu ci kenn ànd ak it kuy manqué, Yàlla nañ ci dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Ki nga xamante ni bii moom la ko Yàlla teg ci loxoom, ñu félicité ko liggéeyal Caxar. Loolu moo nekk kàddu Abdou Aziz bi mu déposé candidature am. May profité ci occasion bi aussi di nuyuwaale suñu naataango yi nga xam ne ñoom lañ bokkat baas bi, nga xam ne lu bare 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 ñun ak ñoom ñoo ko bokk defandoo, ñoo jàngandoo, ñoo defandoo lépp li nga xamante ne bii tey dañ koy def ci wàllu développement. Monsieur le maire Moussa, ñu ngi lay nuyu, di nuyu délégation bi nga àndat yépp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal leen ñun ak yéen benn rek lañ. Lii du ñu tàggale, du ñu tàggale mukk, du ñu mës a tàggale, parce que dafa am lu ko jiitu, te li ko jiitu gën rafet, muy ak mbokk, muy ànd bëgg lu baax. Waaye nag bu ñu ñëwee ba fii, day jaadu léeg-léeg nag kenn ku ne nag ne ah man de yéene ji ma am danaa ko wane. Fa nga koy wane nag, fa nga jàpp ne rek boo fa awee xëj na fas wi niñ ko làbbale woon, jéego yi dina gën a dox. Di leen xamal ne daal encore une fois de plus, Abdou Aziz seen doom la, seen rakk la, seen jarbaat la, candidat la boo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla jar naa jàppale. Parce que ku ànd ak moom it wala nga bañ a ànd ak moom, di nga ko nangul ne ko nag ku am pas-pas la, ku bëggit Caxar la, waaye lépp lu mu am mu ngi koy dugal ci biir Caxar, population bi yépp ñu ngi koy gis. Kon Abdou Aziz mu ngi leen di nuyuwaat, di leen santaat, di leen gërëmaat, di leen tàllal loxo, di leen xamal ne daal candidat bi du candidat Kër Sayer sax, waaye candidat Mboyeen la, seen doom la, jàppale leen ko. Bu ñu àggee ca bés ba, Yàlla may ko commune bi mu doxal, ñu xam ne wax dëgg Yàlla liit li fi newoon duñ ne baaxul, waaye liit baax na.
Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo gi gën a sell, di nuyoo islaam, muy asalaamu aleykum. Ñu ngi nuyu bu baax kilifa yi fi teew ci jataay bi, di jiital ci nuyoo yooyu ki nga xamante ni ci biir jataay bi moo fi taxawee taxawaayu Sëriñ Touba Xadim Rasul, taxawaayu xalif général des Mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di Sëriñ Mamor Mbàkke. Di nuyu bu baax waa daayira bi, di mbokk fàqaan yépp ñi nga xamante ñoo taxawal bés bi ci njiit la di Sëriñ Modou Yadd. Kon dañuy day jël suñu nuyoo yépp teg ko ci loxoom, mu teg ko ci loxoy mboolem ñi nga xamante ni ñoo boole seeni jëm, boole seeni alal, boole seeni kattan ba tey ñuy taxawee bés bu toll nii. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen di gërëm ci ni nga xamante ni noonu la ñuy taxawee bés bi depuis ay at. Tey Yàlla dogal maire ci boppam yebal ñu fi, ñu jiite délégation bi, waaye ànd ko aussi ak yeneen naataango yi nga xamante ni ay conseillers lañ nekk ci dëkk bi fii. Kon monsieur le maire mu ngi leen di santaat bu baax ci bés bi, parce que lii dafa bokk ci li nga xam ne day dundal tund wi, di dundal aussi li nga xamante ni moom mooy diine ji.
Parce que ñun amuñu lenn lu gën a kawe li nga xamante ni moom mooy suñu diine. Kon nag képp ku koy taxawal di taxawal ay guddi yoo xamante nii dañ ci wàcce ay kaamir di ci jàng xasida Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, loolu tawféex yi nga xamante mën na koo wàcce ci commune bi rek kenn xamul li mu toll. Kon nag képp koo xamante ne yaa ngi taxawal bés yu mel noonu, day mel ni wax dëgg Yàlla yaa ngi dimbali maire, yaa ngi koy jàppale, parce que bokk na ci li fiy wàcce ay xéwal. Dis nuy it suñu naataango yi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu fekk leen fii, ñu bokk baas bi te ñu bokk commune Caxar. Ñu sogonde fii léegi ki nga xam ne moo jiite délégation bu Abdou Aziz Diom, di suñu naataango, di Mbaar Sène, di suñu camarade, di suñu xarit, yëkkati fi kaddu yi am solo yoo xam ne vraiment kaddu yu sell la, te it kaddu yu ñu apprécier lañ, te it jàmm rek moo mos a dox suñu diggante, te yaakaar naa ne jàmm rek mooy continuer dox suñu diggante, parce que moom moomu ji doon wax ci turu Aziz Diom, Yàlla daa dogal maak moom ñoo bokkoon benn classe. Kon xam ngeen ne relation yooyu lu yàgg la te ñu ngi koy entretenir ba léegi. Kon loolu du tey lay dakk, incha allahu rabbi lépp mooy rafet. Di leen wax ne daal mooy fàqaan gi dimboo yéen yéene ju sell la fi monsieur le maire am, te it loolu it buñ ko waxee it nekkatul lu ñuy nettable, parce que nit ki bu Yàlla dogalee ñu dénk la nga dawal as tuut, nit ñi war nañoo mën a ràññee ak xam bu baax sa pos-pos ak sa yéene, te pos-posam ak yéeneem wane na ko fii ci Faqaan ak ci nga xamante moom Mboyeen ci ay jëfam yoo xam ne du benn, yoo xam ne du ñaar aussi. Bépp programme boo xamante ni yëkkati nañ ko, yaakaar naa ne Faqaan ak Mboyeen desuñ ci ginnaaw, te loolu moom lu wér la loo xamante ni man mi mën naa koo seere, te it lu am la, parce que lu ci bëri dama koo fekke taf bokk ca ña nga xamante ne dañ koy nas. Kon li ci ëpp solo rek mooy ak jàpp, parce que nit ki bu la jàppale aussi dañ koy jàpp. Mosu ñoo mujjal benn yoon ci ginnaaw Mboyeen ak Faqaan. Kon nag tey yaakaar dolleekuwaat na, te am nañ ci bu baax a baax yaakaar ne incha allahu rabbi ni nëpp daan rafete noonu la yëf yi continuer di rafete bu soobee Yàlla suñu borom. Loolu moom am te yàqan te yaakaar nañ ko bu baax a baax. Di leen wax ne aussi li nga xamante ni moom mooy li gën a am solo nag ci dëkk bi, naa ko tudd balaa may jeexal sama communication, mooy wàllu électricité. Parce que tey lépp lu ñu yëkkati teg nañ ci, boole nañ ci Faqaan ak Mboyeen. Lenn rek la fi nit mën a wax loo xamante nii wax dëgg Yàlla ñun ñëpp soxla nañ ko, mooy dëkk bi leer nañ. Te yaakaar naa ne poto yi ñu ngi ko samp, liggéey bi nag yàgg na lool. Lépp li ci nag amu ci lent lu ma ump, parce que muy chef de village, muy ñeneen notable yi nga xam ne ñu ngi fi, Sëñ Moodu, amu ci lenn loo xamante ni ump na leen. Te it doxaat nañ ci jéego yoo xamante yaakaar dolleeku na ci, ndax am na yeneen yoo xamante ni xëy na ñun du ñu ñëw ci bés yu mel ni sax di wax loo xamante ni maanaam comme day mel ni ay digg ak yooyu, parce que ñun mosuñ ñoo xame ci lool. Dañuy jëf rek, bu Yàlla sottalee ñu xam ne sotti na ak jàmm. Waaye am nañ ci yaakaar bu baax mu am évolution bu gaaw ci fan yi incha allahu rabbi, ndax ay tànk yoo xam ne man bokk naa ca ña ko dox incha allahu rabbi, te am nañ ci yaakaar bu wér a wér.
Sëriñ Mamor Mbacke, ñoo ngi lay ziar te di la nuyu te di la ñaanal. Sëriñ Maam Góor Njaay, ndax nu kazalika ñoo ngi lay nuyu te di la ziar te di la ñaanal. Sëriñ Kaw Thiam, noo ngi lay nuyu yow tamit te di la ñaanal, Yàlla na la fi Yàlla yàggal. Maa ngi nuyu kilifay dëkk bi yëpp, di nuyu borom dëkk bi Sëriñ Moussa, ñoo ngi lay Moussa Ousmane Sène, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay. Bala ma door samay kàddu nag, damay daldi ni ma def ci kilifa diine yi, daldi ziyaare sama mbokk yi kilifay aada yi nga xamante ne fekk naa leen ci baas bi. Danaa ci jiital mon ami et frère Moussa Faye, l'adjoint au maire de la commune de Thiakhar, sama nijaay Mathioro Fall, nuyul ma ko bu baax a baax, ne ko maa ngi koy ziar di ko ñaanal. Fekk naa fi aussi Délégation mon ami et frère Abdou Aziz Diom, gis naa ci mon frère Mbar ak Mbassa Niang Jaraaf, ñoo ngi leen di ziar yéen itam, di leen ñaanal, di leen wax ne nuyu leen ma Abdou Aziz bu baax a baax, c'est mon petit frère, xamante nañ bu baax a baax. Di ñaan daara ji nga xamante ni ci jëm boppam moo sanc bés bi, nan nekk ba Yàlla di tukkil àdduna, que bés bi bu mu mës a far ci àdduna. Ñoo ngi koy ñaan lépp loo xamante ne ñaan nañ ko fi, jàng nañ ko ci alquran, jàng nañ ko ci ay xasida, yal na ko Yàlla nangu, comme ni ko sëñ Moussa waxee léegi. Sëñ Moussa xamante nañ depuis Colobane, foog naa daan nañ bokk ay kuréel di jàng ay xasida. Kon xasida yàlla na ko Yàlla fulandi, def ko yiw, tas ko ci Mboyeen gépp ak bépp commune Caxar. Ah, ñun nag jaamu waa commune Caxar lañu, serviteur commune Caxar lañu. Moo waraloon suñu teewaay fii, ñëw feddali kollëre gi nga xamante ne am na suñu diggante ak waa village bu Mboyeen ak waa village bu Faqaan de manière générale. Dégg naa fi mon ami et frère Moussa di lim ay bëgg-bëgg ak yoo xamante ne am na fi ci commune bi, yoo xamante ne ci jëm boppam war naa am fii ni ci village u Mboyeen de manière générale. Maa ngi leen di ci encourager encore, di leen di ci encourager, ndax am na loo xamante ne am na taxawaay gu am solo goo xamante ne yéen a ngi ko nekk ci commune gi. Waxal ma sama nijaay Mathioro ne ko maa ngi koy féliciter ci liggéey boobu nga xam ne mu ngi koy def ci commune bi, di ko encourager mu yokk loxoom te xam ne ak njaboot la yor, te njaboot jooju ci jëm boppam tartar yi metti na, wante nag àdduna la ñu ne, comme ni nga ko waxee rek, lépp bu matee rek dana sotti, incha Allahu.
Kilifa diine yi, kilifa aada yi fi nekk, notable yi, chef de village yi, religieux yi yëpp ñi fi ne, kenn ku ne ci turam ak santam. Xëy na suñu wax du ci yàgg ndax dañoo bett, dañu joxoon suñu kàddu Ali Sène ndax moo ñu représenté fii ci au niveau de la commune de Thiakhar. Ma nuyu candidat yi fi nekk yëpp ndax suñu naataangoo la, te déjà li fi Bala wax, xëy na fekkewu ma Moussa sama xarit, sama goro, fekkewu ma ñeneen ñi, mais au moins Bala dégg naa waxam te rafetlu naa ko, ndax Thiakhar ak département Bambey ñun ñëpp ñoo ko bokk. Politicien dafa sonn, ndax politicien bu sañoon léppay jàgg, léppay baax. Loolu moo ñu sonal. Koo ci gis Yàlla jox na la xëj na loo mën a yoree sa njaboot, ndax fonctionnaire nga, yaa ngi liggéey, mais de di li la Yàlla may ci xam-xam war nga koo mën a mën nga ci war a boole sa njaboot, mais war nga ci boole ñi nga xam ne ba ngay jàng nekk tuuk tànk ñu ngi lay ñaanal. Loolu moo ñu sonal ba lépp xam-xam bu ñu am ak yéene bu ñu am ñu boo ko jaarale ci politique, ndax am na loo xam ne poche mënu koo génne, volonté mënu koo génne, politique rek nga mën a jaar ba loolu mën a antu. Loolu moo waral sonal ñii ci politiciens yi, moo sonal ñi fi nekk, moo sonal sëriñ yi nga xam ne ñoom fu ñu dëkk fu ñu ne guddeeg bëccëg ñu ngi ñuy ñaanal, te ñaan yooyu Yàlla na ko Yàlla def. Kon képp ku koo xam ne moo génn ci dëkk bi fii au niveau de Thiakhar ci département Bambey, Yàlla na ko Yàlla jox pouvoir bi. Bu ko defee itam mu dajale ñëpp, boole ñëpp, xam ne liggéey rek moo ñu war. Ay Baay Faal lañu, Baay Faalu askan bi la, Baay Faalu mbooloo mi la, nañu liggéeyal askan bi ba coono yi wàcc, ndax coono yi bari na. Fa ma dëkk ak feneen rek ñëpp ci yem. Nit ñi la ñu war a def def nañ ko, jox nañu baat, voteel nañu, jàppale nañu. La cay des mooy képp ku Yàlla jox responsabilité nga gëstu gis li nga xam ne moom la la askan bi jox, nga yendu liggéey, xëy liggéey ba Yàllay def la muy def. Loolu buñ ko defee Yàlla mën nañoo jox ndam. Kon fii mënuma xalaatu mu fi yoon jël kaddu, da ngeen ma baaxee rek. Kon waa daayira bi maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Dama ñu waxoon ne bu ma ñëwee rek jox naa Ali sama li ma ci war a participer. Dama naroon sax ñibbi, ci lañ ma wax ne daal mën nañu fekkee cérémonie bi. Comme Yàlla def na nag kilifa ñoo fi ne, ñu ngi sàkku ñaan rek, ndax loo yor muy mairie lu mot ñetti mandat, wutaat ñeenti mandat, Yàlla def xëj na nga def ci jéego yu bëri, mais jéego yooyu boog nga nag Bambey yëpp, département bi yëpp mën cee gis seen bopp. Loolu moo ñu sonal rek, moo sonal ñi ne ci kaw. Ñu bëgg rek loolu nga xam ne mooy conseil départemental, bu ñu ko Yàlla joxee, ñu fexe boo lu ñu war a def ci dëkk yi Ah, ñu mën koo def ci département Bambey, ku ne gis daal sa bopp ci liggéey bi. Lii moo ñu sonal. Kon Yàlla na ñu Yàlla jàppale, Yàlla na fi Yàlla def tawfeex, def fi xiiwal yu bari ba ñu yàgg di ñëw fii di fekkee lii. Sant nañu, gërëm nañu ci nii ngeen ñu joxee. Xam nañ ne cëral ngeen ñu, boole ngeen ñu. Xam ngeen ne aussi itam diggante Bambey Séeréer ak fii Caxar, muy fii Mboyeen, benn lañu, xam nañ ko. Kon Yàlla na fi Yàlla def tawfeex.
Kon nag maanaam ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu. Xëy na ku lim juum, waaye présentation Aliou Ngom dina ci dellusi. Am na ci kilifa yu bari yu nekk ci baax bi yoo xamante ni war nañ leen a présenté pour nit ñi xam leen, te ñu xam seen taxawaay itam, te seen teewaay ci bés bi du ñu ne bu leen tey. Dañ fee mos di teew, di fi teew, di fi teew ba affaire bi melul, ba affaire bi tollul nii, te ñu di fi teew. Kon loolu it war nañ leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Kon nag maanaam sëñ Mbaa Abdou Aziz, ñu ngi koy nuyu ci turam, di ko nuyu itam ak délégation bi mu àndal yépp, ndax ay kilifa kese la àndal. Kon wax dëgg Yàlla, Abdou Aziz ci boppam ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal it. Waaye yow dafa am wax ju am solo boo wax fii, ndax danga ne candidat yi fi nekk ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te loolu bir na. Ndax keroog bésu teg daara bi ba nga xamante ni Yàlla dogal na ma Macoro teew fa, am nu àll yi seen waxee, terewul ba mu jëlee parole dafa wax wax joo xam ne wax bu am teggin la, wax bu ànd ak yar la, wax bu ànd ak ngor la. Loolu nag naw naa ko ci seen politique, ndax man di jàpp naa ne ñeenti candidat yi nga xamante ni ñoo teew ci département, ñoo teew fii ci commune rurale Caxar, ci commune Caxar, ñoom ñëpp ay gone lañu, waaye ñoom ñëpp ñu am yar lañu, duñu xasante, duñu saagante. Loolu nag lu am solo la. Te dañuy dem bu nga xamante ni ki nga xamante ni moo gën ci ñun, te it moom la Yàlla fal, su fi nekkee itam ngeen ñëpp ngeen bokk àndandoo liggéey, te xam ne commune Caxar a tax ngeen jóg, ngeen liggéeyal ko. Képp ku fi nekk it ngeen ànd ak moom jàppale ko, ngeen jàppale liggéey commune bi, te xam ne commune bi moom su avancé suñu njëriñ la, su delloo ginnaaw itam suñu nekkul suñu njëriñ. Kon képp koo xamante ni Yàlla may na la ndam, bu nga gañee, bu Yàlla dogal nga gañe communauté rurale bii, yéen ñi nga xamante ni yépp nekk ngeen ay candidat ak seeni militants yi ngeen àndal, ànd leen ak kooku ngeen liggéeyale commune bi. Su fekkee ne commune bee tax ngeen jóg, ku ñi sa njëriñu bopp tax jóg nag, tax mu jóg nag, heure boo daanoo mbaa heure bu fekkee ne la ngay wut amoo ko, sa yoon dootul nit ci commune bi. Loolu it damaa bëgg ngeen xam ko bu baax, ma di leen ko dénk, di leen ko dénk. Maa sant naa leen, gërëm naa leen. Abdou Aziz, comme ni ko suñu Aliou waxe, suñu doom la, suñu xarit la, awaa lii. Kon nag moom ci wàllu boppam am na fu ñu ko teg, ñu nit am na fu mu ñu teg. Loolu it ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ñaanal it saa borom may ko ndam li muy wuti, saa borom defal ko. Monsieur le maire Moussa Faye, dinaa yóbbante ay nuyoo ci maire, ndax maire Yàlla dafa dogal man bi mu foloo commune bi ba léegi mosuma jël benn service woo xam ne dama koo sol sama dal bi di ko dox ci moom, loo xamante ni defaluma ko na ma ko bokkee, ak lépp lu mu mën di doon ma sant ko ko defal na ma. Kon kooku it maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, te jàpp ne moom merewuma ko, merewuma ko benn yoon, te duma ko xas benn yoon it, te li mu liggéey ci commune bi teg nañ ci suñu benn lu wér la loo xamante ni am na ci ñu ci nekk. Wuut nag su jotee ku ne day wut, waaye ndam bi moom Yàllaa ko yor, Yàlla mooy jël ka ku neex mu jox ko ndam bi. Kon nag maa ngi ñaanal ñëpp, ndax wax de Yàlla su ma nee kii laa àndal mbaa kee laa àndal, tu ma nekkal nga xamante ni tey fii ci Mboyeen Faqaan gii man maay man la ñu jiital, ma jàpp ne damaa ànd ak nit koo koy njuumte lay doon ci man. Ba ngeen ñëwee ci man it dama leen ne man politique tuma, bàyyi naa politique, ku fi nekk ma nekk ak yow. Kon loolu laa jàpp. Nit ku nekk nag ka mu bëgg ci xolam xam na ko, waaye nag am na foo xam soo fa tolloo doo mën a biral mukk ne diw laa àndal. Kooku it ma bëgg ngeen xam ko bu baax. Du ma politique kenn, ñëpp laa àndal, bàyyiwuma kenn, ndax ñëpp samay njaboot la, ñëpp samay doom lañu, te ku ci nekk am na cër bu ma jox. Kon loolu it ma bëgg ngeen xam ko bu baax. Monsieur le maire mu kii Abdou Aziz nag du ma ne bulet ren, ndax daaw 10 000 yi mu indi, Yàlla dafa dogal jàng yi amoon problème, waaye ba jàng ya passé it noonu la defaat délégation am, ñu ñëw indiwaat 10 000 suñu nekk jox ñu ko. Loolu it ñu di ko ko sant, di ko gërëm. Te itam wax dëgg Yàlla bi mu jógee di wut, gis na li muy def ci doomu aadama yi, gis nañu li def ci nit ñi. Te man mii de bir na ma ne ka nga xamante ni sama rak la di liggéey ak Abdou Aziz Diom domaine, xam naa ne njëriñu boppam taxul muy xëccu commune bi. Loolu moom bir na ma, ndax la mu dunde moom Yàlla may na ko ko ba pare, ndax xam naa la muy jot, xaw ma nu mu toll, mais xam naa la muy jot moom mën na cee yor boppam te du dugg ci politique. Kon xam naa su ñëwee di wut dëkk bi, maanaam lu suqali dëkk bi rek moo tax mu jóg. Loolu it bir na dem biir mbooloo mu ñëpp xam ne njëriñu boppam taxul mu jóg.
Loolu ba boog naa ngeen xam ko bu baax. Kon maa ngi nuyu ñëpp nag.
Amiin ya rabbal amiin ya rabbal amiin ya rabbal amiin.